Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu surtout suma xarit Moustapha Gueye, Tigre de Fass, Mado Diaw Ndiaye ak Fama Thioune ci liggéey bu rafet bi ngeen di def te ñëpp sopp ko. Maa ngi lay nuyu yow itam, Mbaye Fall, di la gërëm, di la sant, di gërëm ñi nga àndal ñëpp.
Maître, dana doon wax rek pour nga présenter wu ci kanamu téléspectateurs yi ak amateur de lutte yi.
Mbaye, maa ngi lay nuyu. Man Souleymane Ndéné Ndiaye laa tudd. Maa ngi juddoo ca Kaolack, waaye yaroon nag diggante Guinguinéo, Dakar, Kaolack ak Diagane Barka. Gannaaw gi bi président Abdoulaye Wade jëlee réew mi, mu defal ma proposition pour nommer ma ambassadeur à Paris wala de porte-parole, waaye ma tànn ci ndigalam porte-parole bi. Ma nekk donc conseiller spécial porte-parole du président de la République. Nekk naa ko ba daanaka 2004, mu def ma ministre conseiller, ma nekk ko daanaka at. Mu def ma ministre de la Fonction publique, ma nekk ko lu tolloog 6 weer. Mu def ma ministre directeur de cabinet, ma nekk ko weer. Mu yokkal ma grade, def ma ministre d'état directeur de cabinet, ma nekk ko 2 at. Mu def ma ministre d'état, ministre de l'Environnement, ma nekk ko weer. Mu jëlee ma fa, yóbbu ma ministre de l'Économie maritime, ma nekk ko 2 at. Mu jëlee ma fa, def ma premier ministre, ma nekk ko 3 at.
Maître, est-ce que mën nañu xam passion bi nga am ci làmb, c'est depuis quand?
Bi ma nekk Guinguinéo boobu, sam papa dafa bokkoon ci ñi doon yor lépp lu yëngu ci affaire yi mouvement de jeunesse ci dëkk ba. Donc passion wu làmb foofu laa ko jëlee, ndax xam nga dëkk, dans les petites villes, souvent activité culturelle ak sportive yi day mobiliser souvent jeunes yëpp, te bu fa xewee ñëpp a koy seetaan. Moo waraloon bu dimanche wala samedi jotee ñu dem seetaani làmb. Comme sama papa daan bokk ñi daan organiser, souvent daan naa ànd ak sumay morom, te paas bi 5 dërëm la daan doon ci jamono yooyu, 5 dërëm, 10 dërëm maximum. Ñu ma ànd ak samay morom, ñu paas dugg seetaan. Foofu it daan na am sax boxe, daan nañ dem seetaani ay boxe, daan na am basket, daan nañ dem seetaani basket, donc football, donc sport yëpp dafa daan am, parce que ngir ngi dafa nekkoon dëkk bu koom gi xawoon na bari tuuti.
Maître, ak activités yi nga am, tubaar fakàlla kaar ni mu bëree, est-ce que réellement am nga temps wu dem di seetaan làmb ci stade bi wala di ko seetaan ci sa télévision?
Waaw, bi ma nekk premier ministre, xam nga am na sax ñu ko doon coow. Premier ministre boo xam ne bokk naa ci ñi gën a yàgg ci fonction bi te dewuma ci làmb ji ñetti yoon. Dem naa làmb Ziguinchor, seetaan naa làmb Balla Gaye ak Modou Lo, teg naa ci beneen defe naa. Waaye déjà comme xam nga Sénégal dafa bari ñu def seen bopp dañu am xam-xam te xamuñu dara, di critiquer rek. Te ñooñu ma doon critiquer jamono yooyu, tey ñooy njëkkalante làmb ji. Alors dama leen daan tontu, ma ne leen na ngeen bàyyi seen wax ju bari, parce que man premier bi ma doon, xanaa am naa droit bu ma liggéeyee altine ba àjjuma wala samedi, dimanche nag ma dem féexal sama xol ci loo xam ne suñu sport national la, dem fekk ko ak samay nawley sénégalais ñu toog seetaan loolu. Ana ndomboy premier ministre lu mu ci doon?
Est-ce que mën nañu xam kan mooy lutteur bi nga gën a bëgg sa xol?
Ah, loolu nag moom dina jafe wax.
Pourquoi?
Da nga naan ñan ñooy say lutteur préféré?
Ah, d'accord.
Ñi lutteur préféré yi moom dañoo bari. Damay tàmbalee ci suñu mbër ñun ñi nekkoon ci Ablaye Wade yëpp, Yaaw Jaal, Siteu, Zos, Amaner bu Rufisque, bon, Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu, hein. Bon, Tyson suma mbokk la, moom moo njëkk a nekk suma mbër ci mbër yi, ah, Yékini, ah. Donc li ma limul nañ ma baal, ah, Bombardier de Mbour, écurie Mbour yëpp, ndax dafa am benn xale Guinguinéo bu nekk ci écurie Mbour, Tyson Guinguinéo. Alors Fass, Gris, Papa Sow, ñoom ñëpp, Zallo, Ndiaga Diop. Bon, bu ma limee ñëpp, limuma suma xarit Baboy, dina na ma yow, ah, wala neddo, ah, Baboy sama xarit la moom, ah, sama xarit la. Donc vraiment écurie yëpp daal samay mbër a fa nekk.
Ci biir toujours làmb, Yan geste technique noo la gën a impressionné?
Alors, geste technique yi ma gën apprécier bokk na ci daan bi Tidiane Faye daan, defe naa Boy Sey la, Jaguar ca Kaolack. Bi mu ko jëlee boobu moom ba léegi xaw ma nu mu ko defee. Bi ci des mooy prise bi Moustapha Gueye prise Lac de Guiers. Lac de Guiers 1. Ah, prise boobu neex na ma. Waaw. Ni rakku Balla Gaye bi daanee la dernière fois aussi.
Sa Thiès.
Sa Thiès. Ni dernier combat bi mu bëree ak waa Fass bi. Lac Rose.
Lac Rose, Lac Rose, ouais.
Ah, daan boobu aussi, il a fait preuve de beaucoup de technicité. Évidemment, Modou Lo Eumeu Sène aussi. Wax dëgg neex Yàlla, combat bi bokk na ci combat yi gën a neex ci at yi ñu génn. Waaw, ndax xel dox na fa, fit dox na fa, lépp dox na fa, endurance dox na fa. Eumeu Sène Gris Bordeaux aussi, foofu jom lañ fa gën a wone. Moom comme Siteu aussi, hein, Siteu, dernier combat bi mu def aussi, keroog personne ne le donnait vainqueur. Mais finalement moom moo mujj gagné. Donc vraiment, jom daal bokk na ci li nga xam ne mën naa mottali làmb. Jom, fit ak doole. Làmb nag loo ci mënta dégg it doole mu ngi ci biir. Boo amul doole moom, yaakaar naa ne il faut nga wuti ko. Évidemment am na ci ñoo xam ne dinañu dawal xel ci li ci ëpp. Waaw, ak xadar. Suma xarit bi Zos, seen saay mu doxal xadar. Waaw, dina doxal fit, dina doxal xadar. Waaw, moom it am na ay combat yoo xam ne vraiment fit ak xadar moo ko tax a mottali. Bon, tout à l'heure bi may lim sama mbëri, guy gi kenn jiitu wu ci man. Sama xarit la, sama mbër la, sama lépp la. Ak Bathie Seras. Bathie moom dafa tuddee doom.
Oh.
Taaw mu góor ma la ko tuddee. Donc xam nga kooku.
Ah, loolu fort.
Weesu na sax affaire yi supporter ak ñàkk supporter. Moom suma xarit la. Waaw, damay dem këram, seen kër papaam, di ko fa seet, di waxtaan ak moom, yendu fa, añee fa. Donc ci loo xam ne du ma dama koy def en catimini rek, may taal sama oto rek dem këram, toog añ, génn dem sama yoon.
Yan innovation lañu war a mën a indiwaat tey si làmb?
Waaw, li ñu war a innover ci làmb ji rek mooy gën a former mbër yi, gën leen a sensibiliser ci ñu bàyyi fitna. Làmb sport la, te sport la boo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi ci réaliser seen bopp, parce que cachet yi mbër yi di fayu, moo xam ci at mi nga bëre benn yoon, moo xam nga bëre ñaari yoon, néew na fii ku fi def sport di ko touché. Donc ci biir écurie yi dañu war a waxtaan ak membre écurie yi, ñu fexe ba dindi violence ci seen ay activités. Face à face yi ñu doon def, ñi ko daan organiser lu rafet rek lañ ci daan jublu, mais gis nañ ne saafara la ju indi jàngoro, ndax bu ñu defee face à face ñu tojante fa ay bopp, gaañante fa, yàq hôtel bañ koy def, loolu day ternir image u làmb ji. Donc mbër yi li ñuy war a waxtaan ak ñoom rek mooy ñu sensibiliser leen ci affaire non violence, parce que làmb sport la, suñu sport national la, war nañ di ko rafetal.
Sa baat bu mujjee, maître, si ñëpp ñi seex làmb ji tey, sa dernier message mooy lan?
Li may wax daal mooy di encourager encadreur yëpp. Làmb dafa am ñu ci sonn, ñoo xam ne dañ leen war a njukkal. Gis nga mbëri démb yi fi nekkoon te suñu borom def ñuy dund ba léegi, ak ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi, dañ leen war a njukkal, parce que fu làmb yegg nag ñoo ko fi yeggal. Ñooñu dañ leen war di wone. Robert Diouf war nañ di ko wone, mbëri xam ko. Mbaye Guèye Tigre de Fass, ndeysaan sunu nijaay Papa Kane Yàlla jëlee na ko fi, ak Aliou Seye, ñoom ñëpp. Yaakaar naa ni mbër yi ñoo war a waxtaan ñi, parce que écurie bu ne am na tête de file. Tête de file u écurie yi ñoo war a waxtaan ak seen suq yi, parce que ñoom ñooy chefu écurie yi. Écurie boo gis fii ci dëkk bi am na ku fa jiitu. Ki jiitu nag mooy waxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam. Évidemment kilifa yi leen di encadrer aussi, parce que écurie yëpp am na kilifa yu fa nekk yuy encadré. Donc kilifa yooyu ñu war a wax aussi, yokk ci wax ji nga xam ne tête de file yi ñoo koy wax. Bu ñu ko defee, yaakaar naa ne lamb dina dellusiwaat fi mu war a nekk, dina dellusiwaat place am, parce que lamb nag ça ne rime pas toujours avec violence, surtout violence bu facile. Waaw, violence bu gratuite loolu baaxul.